Mbokki Sénégal, yéen ñi dëkkee région de Diourbel ak li ko wër, rawatina yéen ñi yeewoo diggante Mbàkke ak Touba, jox leen ma seeni nopp ma xibaar leen. Yow mi seentu xew bëgg soo ca yeggee ñépp daal di la naw, yow mi daan jëggaani ginaar wala nen, xibaar bi dana la soxal. Ndar Fall Touba Poulailler ak i ginaaram yu sell set dindi na jaaxle ci warum ginaar, ni kiy jaaxle ci nooy def ak say gan ci màggal, kor yi wala tamxarit, tax mu ubbil leen ñaari palaas. Palaas bu njëkk ba nekk fële ca Guy Ngéen, digganteem ak Daaru Xafoo toll ci 1 kilomètre, seran ba di ndongali Basiiru Jóob. Seen ñaareelu place nekkee fii ci Touba ci marché Jannatu, soxna Faati Kiné Fall nekk fa 24 heures sur 24. Lépp lu ngeen soxla ci ginaar wala nen, jawal leen ci ñaari place yooyee. Lu ngeen soxla ci ginaar di ngeen ko fa fekk, ñu defaral leen ko, muy ginaar yu ñu congelé, rax si dolli ambale ko ba mu mucc ayib. Yow mi soxla lu ëpp 100 ginaar, da ngay woote ñu indil la ko ba ci sa kër te doo ci fay dara, muy livraison à domicile. Am nañ it poulailler ferme bu moderne, lépp rek ngir gunge leen ci événement yi ak seeni xew-xew. Képp ku bëgg a jokkoog poulailler Ndar Fall ba ca Guy Ngéen, 1 kilomètre laataa ngay egsi Daarul Xafoor, wala poulailler Ndar Fall nekkee ci marché Jannatu 24 heures sur 24. Numéro bi benn la: 77 913 00, 76 913 00. Su ngeen dikkee da ngeen fa fekk personnel bu qualifié bu leen di teeru, teral leen. Ak entreprise Ndar Fall Touba Poulailler di yëngu ci yar ginaar ak di ko jaay ni kiit nen, jaaxle jeex na tàkk ci Bawal ak li ko wër.